بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mbokku jullit ñi, ci kàttanuy Borom bi subhanahu wa taala, ñu fas yéene yeggali li ñu soobu woon ci firi saawile di Alfatiha. Ñu tollu woon fii Borom bi subhanahu wa taala di wax arrahman arrahim. Weesu woon na ñu leeral ni ñaar yooyu ay tur lañu ñeel Borom bi subhanahu wa taala, nekk nag ay tur yoo xamante ni lu ñu am ba li ñuy tekki mooy yërmande Borom bi subhanahu wa taala, yërmande bu yaatoo yaatu ba daj ci àdduna mboolem seen mbindafonam yi, moo xam ay jullit lañu, moo xam ay yéefeer lañu, moo xam ay nit lañu, moo xam ay jinne lañu, moo xam ay bayma lañu ak yu demee noonu. Loolu moo doon arrahman. Arrahim, ñu leeraloon ni ñenn ci borom xam-xam yi leeral nañ ne mooy yërmande gi nga xamante ni Yàlla da koo jagle jullit ñi, mu nekk yërmande bu mu leen jagle ci àllaaxira. Donc ñoom ñaar dañuy tekki ni Borom bi subhanahu wa taala borom yërmande la, dafa melowoo ci melokaanam yi yërmande bu yaatoo yaatu yaatu, waaye dafa bokk ci melokaanam yi moom it ak tabe ak bari ay xewal yu muy may mbindafoonam yi, waaye dafa melowoo moom it Borom bi subhanahu wa taala lii di ak ñeewante yu mu ñeewante mbindafoonam yi. Moo tax lépp lu ñuy fekk ci kaw suuf wala boog ci àdduna bi mu nekk ay njariñ yu doomu aadama yi mën a jëfandikoo ba njariñoo ko, lépp lu ñu fekk ci kaw suuf ci ay mbir yoo xamante ni day bégloo doomu aadama yi, da leen di kontaan loo, lépp lu ñu fekk ci kaw suuf mu nekk ay njariñ, ay yiw, yooyu yëpp mu ngi jóge ci yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Comme tamit lépp lu ñu fekk ci kaw suuf, ci kaw aduna bi mu nekk ay musiba, ay balaa, ay tolof tolof yoo xamante ni Borom bi ndax dafa dox seen diggante doomu aadama yi ba wëlbati ko ba mu bañ a tabbi ci ñoom. Loolu yépp mu ngi dellu ci yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yërmande Borom bi subhanahu wa taala dangay fekk mu fees xolu doomu mbindaafon yi. Looloo tax yërmande Borom boobee njeexintal gi mu am ci mbindaafon yi moo tax ngay fekk benn bayma boo xamante ni amul xel, bayma boo xamante ni ragalul lii di bis penc, parce que ñoom bayma yi Yàlla gàllul seen loos lii di taklif, moo di leen tere, di leen digal. Nga fekk bayma bu mel noonu fekk muy yërëm di am ñeewantal ci ay doomam. Loolu yëpp mu ngi màngee jógewoo ci yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Xoolal bu ñu xoolee sax musiba ak balaa yi nga xamante ni léeg-léeg ci Yàlla nu mu tërale do àdduna bi day dal doomu aadama yi ci seeni jëmm, ci seeni alal, ci seeni ay jur, ci seeni gàncax gi ñuy bay, ci jaww gi, ci seeni mbokk. Da ngay fekk musiba yooyu sax bu ko nit xoolee settantal ko bu baax, day fekk ci biir musiba yooyu dañ ci fekk mazahiru rahmatillahi jalla wa ala, dañ ci fekk lenn ci yërmande Borom bi subhanahu wa taala làqu ci biir. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci xadis bu siw boobee: ajaban li amri lmumin, in amrahu kullahu xayrun, in asaabathu sarra shakar fa kaana xayran lahu, wa in asaabathu darra sabar fa kaana xayran lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne jullit wi daal ay mbiram yéeme na, doy na waar, ndaxte bu nekkee ab xewal la am, dafay sant borom bi subhanahu wa taala, mu gën a yokk yiw, ndaxte Yàlla ko ci bindal tuyaaba. Waaye bu ko ab safaan dalee, day muñ, mu nekk yiw tamit, parce que Yàlla da koy bindal tuyaaba ak muñ. Mu ne wa laysa dhalika illa lil mumin, te loolu jullit rekk ko am. Donc musiba bi lay dal sax dafa am ci biir ak yéegu ci nekk boo xamante ni mu ngi jóge ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Mais yërmande Yàlla subhanahu wa taala yemul foofu. Même sharia bi mu teg nii, muy diine l'islam bi mu yoonal awloo ci doomu aadama yi, mu nekk ay digal ak ay tere, boo ko settantalee bu baax da ngay fekk ci biir ay yërmande moo ko lal. Moo tax diineem bi dafa nekk ab leer, nekk ak yërmande, nekk ak njub. Yërmande la moom ci boppam, muy diine islam, yërmande la bu Yàlla jox nit ñi. Moo tax yonent bi alayhi salaam di wax ana rahmatun muhda, man daal ak yërmande la boo xamante ni Yàlla moo ko jox kodo nit ñi. Yàlla waxat feneen wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ñun de wàcce wuñ la lu dul ngir nga nekk yërmande ñeel mbooleem seen mbindaafoni wala ñeel nit ñi jinne ñi. Kon boog diine Yàlla ji ak yërmande la ci boppam, moom ci jëmmi boppam, waaye yërmande la moom bu ñuy gindi di ñu yóbbu, di ñu wotat, di ñu yóbbu ci lan? Ci yërmande bu gën a màgg ci yërmande Yàlla yi, muy aljanna. Ak lan? Gis borom bi subhanahu wa taala biir aljanna. Ak lan? Ak texe goo xamante ni du am ak dayo ak dàpp, ab app du ko am, du am app mukk. Nit ki bu settaloo settantal bu baax, xool Yàlla atte yi mu yoonal ci biir islam, dina ci fekk mu nekk ay yërmande gu bare bare, ay yombal gu bare bare. Xoolal tey jii ni ku feebar koor jot, Yàlla may na la ci yërmandeem nga bañ a woor. Ngi ki tukki koor jot, Yàlla ci yërmandeem may na la nga bañ a woor. Ak yeneen ak yeneen. Boo doxee ba nekk ci barab boo xamante ni julli dab na la te amoo loo jàppoo, ci yërmande borom bi subhanahu wa taala may na la nga tiim. Ak yeneen ak yeneen. Yooyu yépp nekk ak yombal goo xamante ni lu muy wundu, lu muy tekki mooy yërmande borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax yuridu llahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Yàlla ci li mu yoonal ci diine islam ak yombal rek la ci bëgg ñeel ñu ñun. Bëggul benn yoon ci diine islam bi teengal, diisal, jafel ñu dund wi. Xoolal, bokk na ba tey ci liy wene yërmande borom bi subhanahu wa taala ak melokaan googee nekk ci borom bi, daal di am njeexintal ci diine gi mu yoonal ñeel doomu aadama yi. Mooy diine gi dafa ñëw ngir sàmm diine nit ñi. Yaani islam dafa ñëw ngir sàmm pas-pasu doomu aadama yi ak seen diine. Ci yërmande borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni dafa yàq pas-pasu doomu aadama yi ak seen diine, moo xam bokkaale la, moo xam gisaane la, moo xam sëriñtu la, moo xam pettaawu la, moo xam liggéeyante la ci biir yàqalante, moo xam lu ñu sos la di ko jaamoo Yàlla te yonant bi bàyyiwu ko fi, yooyu yëpp day yàq diine doomu aadama yi. Looloo tax islam ci yërmande borom bi mu xaraamal loolu yooyu yëpp, ndaxte yooyoo day yóbbee nit ñi ci lan? Ci alkande ci àdduna ak àllaaxira. Waaye islam dafa ñëw tamit ngir sàmm xelu doomu aadama yi. Looloo tax lépp loo xamante ni dafa yàq xelu doomu aadama yi, xel dafa am solo trop, l'islam da ko jox place bu am solo. Lépp lu yàq xelu doomu aadama ci li ñuy naan, li ñuy fóon ak lu ñuy jëfandikoo, islam da ko xaraamal. Loolu tax mbooleem seen dorog yi ak liy mandil nit, islam xaraamal ko, ndax yooyu dafa yàq xelu doomu aadama. Islam loolu yëpp mu nekk yërmande borom bi subhanahu wa taala.
Ndaxte xel yi bu yàqoo, suñu diine du baax, waaye xelu bu yàqoo tamit, adduna bi du mën a yewoon suñu adduna. Ci yërmande Yàlla mu xalaamal lépp lu ko yàq. Waaye Islam tamit dafa ñëw ngir sàmm deru doomu aadama yi, mooy seen honneur. Lépp lu yàqu honneuru doomu aadama yi ci ay jëfin, ci ay doxin, ci ay waxin, Islam dafa ñëw xaraamal ko. Looloo tax Islam xaraamal lii di njaaloo, xaraamal lii di ak góor jigéen, xaraamal yeneen mbir yoo xamante ni dafay yóbbu ci loolu. Kon góor ak jigéen di wéet ñoo xamante ni buumu sëy mën na dox seen diggante. Islam xaraamal jigéen ñi daal di futteeku. Loolu yëpp ngir yërmande borom bi, ngir seen honneur, seen der bañ a gàkk. Islam dafa ñëw ngir xaraam, ngir sàmm tamit bakkenu doomu aadama yi. Moo tax lépp loo xamante ni mën na yàq bakkenu doomu aadama yi, tuur seen deret yu demee noonu, Islam xaraamal ko. Islam dafa ñëw pour jukko yi mu daal di koy defar tamit, sàmm ko ba lépp lu yàq jukko doomu aadama yi mu sàmm ko. Loolu yëpp ak seeni alal, Islam dafa ñëw pour sàmm ko. Lépp lu yàq alal doomu aadama ci riba, ci naxante, ci worante, ci ay jëflante alal, Islam xaramal ko. Loolu yëpp di dellu ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Waaye fii dañoo war a def benn settantal bu ndaw, mooy ne doomu aadama bi, jaam bi buy jàng ba yegg ci wax ji muy wax, waxu Yàlla ji, arrahman arrahim, loolu dafa war a am benn meññet gu muy meññet ci biir xolam. Mooy lan? Mooy li ñu tuddee ar raja ak yaakaar. Ndaxte Yàlla bu nekkee moom mooy borom yërmande bu yaatu wi, Yàlla bu nekkee moom mooy ki yërëm jullit ñi, jagleel benn yërmande boo xamante ñoom rek la ko jagleel walis yeneen mindaafoon yi, loolu lu mu war a jur ci doomu aadama bi mooy mu am ak yaakaar gu mag a mag ci boromam subhanahu wa taala. Waaye nag laaj wi fii mooy lan? Lan la ñuy yaakaar? Doomu aadama bi am yaakaar, jullit bi am yaakaar, lan lay yaakaar? Jullit bi dina yaakaar ay mbir yu bari. Bokk na ci li muy yaakaar mooy yaakaar goo xam ne dafay dellu di lënkaloo ci melokaanu Yàlla yi ak turam yi. Ndaxte nag Yàlla dafa am ci tur yi tur yoo xamante ni saa soo doomu aadama xamee lu muy tekki ci ay maana, day jur ci moom mu am yaakaar ci kookee am boobee tur, kookee am boobee melokaan. Lu mel ni tur bi arrahman di yërmande rek, ak rahim, lu mel ni alkarim mooy ku tabe, di mel ni alxafuur mooy ki nga xam ne day jéggale bàkkaar yi. Yooyu day jur ci moom ak yaakaar, mu yaakaar ci am melokaan yooyu dina ko ëmb ci ak sutura ak yërmande ak jéggal bàkkaaram ak sëmbartal ay xéwalam ci moom. Waaye doomu aadama bi de yaakaar tamit raja fi naimil janna, yaakaar lii di bànneexu ajjana, mu yaakaar ni Yàlla, mu am yaakaar gu mat ci ni Yàlla subhanahu wa taala dina ko may boobee yooyu xéwal. Ndaxte Yàlla moo bégle sant yonent mu bégal doomu aadama yi, xabaare leen ni bu ñu tënkoo ci li mu leen digal, bàyyi li mu leen tere, dinañ am xewal yooyu. Kon boog jaam bi dafa war am yaakaar ci borom bi ni dina ko may loolu. Ñetteelu mbir bi, rajaau qabulu alxasana. Jaam bi dafa war a yaakaar ni Yàlla, am yaakaar, am espérance ni Yàlla dina nangu ay jëf yu baax yi mu def, tuyaaba yu mu def. Looloo tax yonent bi ne man saama ramadan imanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp ku woor weeru koor, woor gi nag mu def ko ci imaanan, teg ko ci gëm, moo ni gëm ni Yàlla moo ko digal loolu, gëm ni Islaam moo ko sant loole, waxtisaaban am nag yaakaar ci lan payoor gi Yàlla dencal ñiy woor, mu yaakaar boobee payoor, bu boobee gufira lahu ma taqaddama min dambi, Yàlla da koy jéggal li weesu woon ci ay rëcc rëccam, ci ay bakkaaram. Ñeenteelu mbir bi doomu aadama war a yaakaar mooy lan? Rajaau magfirati sayiaat, yaakaar Yàlla ci mu jéggal ko, faral ko ay bakkaaram.
Looloo tax yonent Yàlla Ibrahim doon wax: "Walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin." Mu ne Yàlla daal mooy ki nga xamante ni moom dong laa yaakaar mu jéggal ma samay rëcc-rëcc, samay juumte, samay bàkkaar yawma diin, bis bi nga xamante ni ci lay fay nit ñi, muy bis penc. Yii mooy mbir yi nga xamante ni jaam bi moom la war a yaakaar jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu, borom bi subhanahu wa taala daa di ne maliki yawmi ddin, wala boog maliki yawmi ddin. Jàng na, ñëw na ci jàngin maliki yawmi ddin bu amul alif, ñëw na maliki yawmi ddin ba am alif. Boroom xam-xam yi nag werante nañu ñoom ñaar ban moo ëpp doole, malik wala malik bu ëpp doole. Ñenn ci ñoom ne malik moo ëpp doole, mooy bi am alif, maliki yawmi ddin. Ndaxte nit ki mën nga, malik mooy borom, mooy borom ci moom benn mbir, malik. Ñu ne ndaxte dangay wax maliku daar, kii moom borom kër, maliku tayr, borom picc yi, te munoo wax loolu ci malik, munoo wax maliki daar. Ñenn ñi ne malik moo gën, moo ëpp doole, muy buur. Ñu ne ndaxte boo ne malik mooy buur, ëmb na malik, borom, mooy ki moom, ndax bépp buur dafa am moomeel, moom li mu ilif. Waaye nag nit ki mën nga moom benn bi te doo nekk buur. Ala kulli xaal, ñenn ñi ne ñu wax loolu ne malik mu ëpp doole, ñu ne moo tax ci Alquran li ëpp li ñëw malik mooy ñëw, comme li Yàlla wax: fa taala Allahu almaliku alxaq, fa taala Allahu almaliku alxaq. Mooy ni Yàlla kawe na ci li ñuy njort ci moom, ay njort yoo tegul fenn. Moom mi nga xam mooy buur bi nga xamante ni mooy buuru dëgg, mooy buuru dëgg, wala boog mooy buur, mooy moom it mooy dëgg, moom borom bi subhanahu wa taala. Muy waxaat feneen: limanil mulk al yawm, nguur gi kan moo ko moom? Foofu buur la wax, mais donc malik moo ëpp doole. Yawmu diin nag, mu lu mu ci namm mooy yawmal qiyaama, mooy ni Yàlla mooy buur yawmal qiyaama, waaye Yàlla tamit moom dong moo fa am ak moomeel yawmal qiyaama. Yawmu diin nag buñ ko waxee mooy bis bi nga xam yawmul xisaab, bis bi Yàlla di càmbar nit ñi seen jëf yi ñu defoon ci àdduna bi, mu càmbar li ci baax ak li ci baaxul. Waaye tamit mooy yawmul jaza, mooy bis bi nga xamante ni Yàlla ci lay fay doomu aadama yi jëf yi ñu doon jëf ci kaw suuf, li baax mu fay ko ak li baax, li safaanoo mu fay ko lu safaanoo. Waaye nag laaj wi doomu aadama yi war a laaj bu ñu jàngee malik diin, maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin, mooy buuru bis penc. Li tax mu ne bis penc nag, te xam nañ ni Yàlla moom moom àdduna, moom moom alaxira, xam nañ ni Yàlla mooy buur fii ci àdduna, mooy buur fële tamit. Mais li tax mu wax yawmu diin, bis penc rek, jagleel wax ci bis penc. Li tax loolee mooy ni ci àdduna léeg-léeg Yàlla dina may ñeneen ñi ay nit, dina leen def buur, dina ñu nekk ay buur comme nu mu amee. Waaye bu nekkee yawmal qiyaama nag, bu ñëwee day rocc li mu leen mayoon lépp, nguur gi yépp li mu leen mayoon, mu nangu ko, mu delluwaat ci moom. Moom kot moo fay am lu mu fay dogal, am lu mu fay dindi ak lu mu fay def. Looloo taxoon borom bi daal di ne wal amru yawma idin lillah. Laa commandement bi daal, digle wi daal, nguur gi daal, pouvoir wi daal, yawma id, bis boobee mooy bis penc, lillah, dina ñeel Yàlla moom kott, walis leneen, walis leneen. Fii nag jaam bi bu jàngee maliki yawmi diin, li nga xamante ni moom dafa war bu boobaa mu daal di jébbalu, daal di jàpp ni Yàlla moom kot moo yore nguur. Te bu jàppee loolu, loolu lu muy meññet ci moom mooy màggal Yàlla, waaye mooy ragal Yàlla. Loolu day jur ci moom ak ragal gi mu ragal.
Waxoon nañu arrahman arrahim lu muy jur ci yow mooy yaakaar. Waxoon nañu alhamdulillah lu muy jur ci yow mooy bëgg Yàlla. Arrahman arrahim lu muy jur mooy ak yaakaar. Waaye maliki yawmi diin lu muy jur ci yow mooy ragal Yàlla, ndax bis boobee bis bu rëy la. Nga ragal loolu, bis boo xamante ni li nga jëfoon ci suuf yëpp lañuy gaaral di ko càmbar mu leer nañ. Nga xam ne boo jógee ci gaaral googee ñuy gaaral mbir ci Yàlla, soit imma nga dellu àjjana nekk ci xéwal, wala boog nga dem dugg safara nekk ci naqar ak tiis koo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Loolu lu mu war a jur ci yow mooy tiit. Boo jàngee loolu day meññet ci yow, saxal ci yow ak ragal Yàlla gu mag. Waaye nag jaam bi war na laaj fii lan la ñuy ragal, lan la ñuy ragal. Li ñuy ragal mooy jaam bi day ragal yaxaafu min Allah, day ragal borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte nag Yàlla moom ci melokaanam yi ak tur yi dafa am ay melokaan ak tur yoo xamante ni képp ku xam li muy wund ci maana, loolu dafa war a jur ci yow ak ragal, ak ragal. Lu mel ni aljabbaar, lu mel ni aljabbaar, lu mel ni melokaan bi wax shadidul iqaab, yooyu dafay jur ci mooy ki tar mbugal. Yooyu lu muy jur ci nit ki bu xamee lu muy firi tur yooyu ak melokaan yooyu, tey jur ci moom mu ragal Yàlla bu baax, màggal Yàlla, ragal ko. Looloo taxoon Yàlla waxoon yaxaafuuna rabbahum min fawqihim, mu ni malaayika yi dañuy ragal seen boroom min fawqihim, parce que xam nañ ni ba fu nekk na ci melokaanam yi da leen féetee kaw ci noot gi mu leen noot, waaye féetee leen kaw ci melokaanam yi, waaye féetee leen kaw ci jëmmam moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye jaam bi tamit bokk na ci li muy ragal yaxaafu min adabillah, mooy dafay ragal mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte nag Yàlla subhanahu wa taala dafa ñoo tiitloo, xupp ñu ci mbugalam. Looloo taxoon mu waxoon ci Alquran di wax ñi dugg safara, di melele niñ fay nekkee ci ay mettit mettit ak ay mbugal. Mu ne lahum min fawqihim zulalun min annaar wa min tahtihim zulal dhalika yuxawifu allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Yàlla mu ne waa safara daal dinañ am seen kaw noonu benn kiiruwaay, benn couverture, kiiruwaay. Kiiruwaay bi nag safara lay nekk. Mu mel ni li ñuy sangoo seen, li ñuy sangoo ay sër yu ñuy sangoo yu nekk safara. Wa min tahtihim dulal, waaye seen suuf tamit, seen ron yi dañ fay fekk tamit lu ñuy lal loo xamante ni safara mooy ci la ñuy tëdd. Mu ne dalika yuxawifu allahu bihi ibada, lii la Yàlla di xuppee, di moytuloo doomu aada jaamami. Yaa ibaadi, yéen nag sama jaami, fattaquun, na ngeen ma ragal, moytuma. Looloo taxoon yonante bi alayhi salatu wasalaam tamit wax law taalamuuna ma aalamu la daxiktum qalila wala bakaytum kathira. Yonante mu ne boo nekkoon ni xam ngeen li ma xam man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la daxiktum, kon doog ci dëgg-dëgg di ngeen néew li ngeen di reetaan, di bëri li ngeen di jooy. Ba mu waxee loolu, fa gatta ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wujuhahum. Ba mu leen waxee loolu, saxaabaam yi daa di muur seeni kalam. Lahum xaniinun, ñuy jooy di jooy ba seen jooy yooyu di génnee ak benn sawt, benn voix, benn son, benn bruit. Ñuy jooy bay jooy bi di génnee ci seeni bakken yi, ñuy xexat di xexat ndax ak jooy, di xexat ndax jooy. Ñetteelu mbir bi ñu war a ragal, alxawfu min adami qabuli alxasana, mooy ni jaam bi dafa war a ragal bu baax jëf ji baax yi muy jëf ni Yàlla bañ koo nangu. Li tax muy ragal loolu, ndaxte moom xam na ci boppam ni moom jooxeewul jëf ji ko Yàlla jëfloo, jooxeewu ko comme ni ci anam bi gën a mot, comme ni ko Yàlla mérité yelloo, jooxeewu ko noonu. Loolu nag da koy tiital parce que xam na ni joxul Yàlla dëgg-dëgg ak àqam. Looloo tax Yàlla wax ci Alquran di wax ni jullit ñi loolu nañu mooy seen melokaan.
Jullit bi lu mu gën a jaamu Yàlla, lu mu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di gën a ragal ni moom joxul Yàlla dëggi-dëggi ak xam. Looloo tax Yàlla di ba muy wax jaamam yu baax yooyo, mu ne: walladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Mu ne ñi nga xamante ni dañuy jooxe li ñuy jooxe ci ay jëf yu baax, wa qulubuhum wajila, ànd ak ni moment boobee seen xol mu ngi fees dell ak tiit ak ragal, ndaxte ñoom ragal nañu ëllëg ñu dellu seen boroom bañ fa fekk lenn loo xamante ni lu mot la, wala jëf jooju ñu bañ ko nangu. Yonante bi mayu firi boobee laaye dafa wax ni ñooñu ñooy ñiy julli, ñiy woor, ñuy saraxe, ànd ak loolee dañuy ragal bu baax seen boroom subhanahu wa taala, ragal ni jëf yooyu ñuy def Yàlla bañ ko nangu, ndax ñàkk mot gi mu ñàkk mot, ñàkk méngoo gi mu ñàkk méngoo ak àq Yàlla subhanahu wa taala ak màggaayu borom bi. Ñeenteelu mbir bi ñu war a ragal, alxawfu min alwuqu fi sayiat aw min suui alxaatima, mooy ni jaam bi day ragal tàbbi ci ak bakkaar. Loolu jullit yi day man chaque fois rek loolu day mel ni benn mbir, benn jaasi bu nekk ci kaw bopp bi. Day ragal léeg-léeg, chaque fois rek day ragal di tàbbi ci ay bakkaar, waaye day ragal tamit am mujj gu ñaaw. Mujj gu ñaaw mooy ni mujjantalu dundam mujjee ko ci loo xamante ni neexul borom bi. Loolu da koy tiital. Looloo taxoon yonent bi di ñaan di wax: Allahuma inni a'udhu bika an ushrika bi wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahuma inni a'udhu bika an ushrika bika, Yàlla maa ngi muslu ci yow, di muslu, di daw di làqu ci yow ba nga aar ma ba ma bañ la bokkaale te man xawma ni, wa ana aalamu, fekk ma xam ni li may def di bokkaale, waaye maa ngi jéggalu di baalu bépp lépp loo xamante ni bokkaale la wala bàkkaar la boo xamante ni def naa ko te yëguma ko, xawuma ko. Looloo tax nga fekkoon saxaaba yi doon ragal ci ñoom bu baax ni ñoom ay naafeq lañu, di ragal bu baax ni feebar boobee di ak naafeq tàbbi nañ ci te yëguñu ko. Jaam bi tamit day ragal am mujj gu ñaaw, mujj gu rafetul. Looloo taxoon yonent bi di wax ni: inna al abda la yamalu bi amali ahli aljanna xatta ma yakun baynahu wa baynaha illa diraa fa yasbiquhu alkitab fa yamal bi amali ahli annar fa yadxuluha. Yonent bi ne jaam bi dina des di def jëfu ajjana ci lu fes ci bëtu doomu aadama yi, muy jëf jëfu waa ajjana, di ko jëf, di ko jëf, di ko jëf, bébee nga xamante ni desatul dara diggante mag ajjana lu tolloog diggante conc bi ak catu baaraam yi. Loolu rek mooy des mu dugg ajjana rek. Li Yàlla dogaloon ci moom tàbbi ci moom, mu jëf-jëfu waa safara, daal di dugg safara. Loolu dafay tiital doomu aadama bi, day tiital jullit wi ba nga xamante ni xolam du mësa denc di tiit mujjantalam fan lay mujjee. Aha, bu nekkee tey mu ngi julli, mu ngi woor, mu ngi daw bàkkaar yi, waaye ndax dina continuer ci loole ba batam bakkanam di ci rot, wala boog dafay bokk ci ñi nga xamante ni dañuy jëf-jëf ci bare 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 bébé nga xamante ni desatul lu dul seen bate ñu faatu, ñu tàbbi ci ay bàkkaar yoo xamante ni dina mabbal jaamu Yàlla yi ñu doon jaamu Yàlla ay at yu bare bare. Yii daal mooy li ñu tënkoon ne dinañ ko wax tey ji. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu déggaloo ñu téeréem bi, daal di ñuy may ñu am cafka bi, mooy bu ñuy jàng alquran suñu xol di am cafka, di tooy ci li ñuy jàng, waaye mu jàppale ñu, dimbali ñu ba lépp loo xamante ni xam nañ ko ci diine Yàlla bi, ñu taxawoo ko, taxawee ko, daal di koy jaamoo borom bi subhanahu wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.